Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey jii ci guddi gi nga xam ne moom lañ fas yéene dundal laylatu mawlidi nabi, ñu koy amalee fii nag ci daaray Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Télévision bi ñuy wax As-Samadiyya TV ñëw fi tey, ñëw fi ci ndigalu seenu kilifa muy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Mu yabal leen fii tey di sàkku nag ci magam ju tedd ji nga xam ne léppam la, magam la, xaritam la, léppam lépp la ci moom, ngir rek mu leeralal ko ni nga xam ne noonu la seen waajur wa wu tedd wa di Sëriñ Souhaïbou Mbàkke daan gàmmoo foofee ci kanamu mbooloo mi, ngir xam gi mu xam ne xam sëriñ bi moom xam na ci lu bari, daan na ko fekkee it, daan na ànd ak Sëriñ Souhaïbou guddi gàmmu gi lépp di gis ni ko Sëriñ Souhaïbou daan taxawale. Kon nag ñuy ñaan mbokku taalibe yëpp, mbokku jullit yëpp, ñu maasee teewlu Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana Muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Maa ngi nuyu bokki jullit yi yépp ak bokki taalibe yi, di nuyu Cheikh Abdou Samad te di ko sant bu baax ci ittiwoo gim ittiwoo lu jëm ci sëriñ bi ak ittiwoo gim ittiwoo lu jëm ci diine. Li may laaj nag am na ci lu bari lu ma fekke, ndax li ma ci fàttaliku jiitu na 1960. Sëriñ bi dafa nuru Sëñ Tuubaa ci lu bari. Booba fi muy taxawale gàmmu gi menn mbaar la, waaye dafa am sàkket wu dox diggante ak maneen mbaar, ñu tudde ko mbaarum góor ñi ak mbaarum jigéen ñi. Nga xam ne jigéen ñi duñ gise ak góor ñi. Moom bu soxlaa njabootu boppam ci mbaarum jigéen ñi lay dem. Nun ñi ñépp booba ay gone lañ, bu jullee timis ba noppi kenn ku ci nekk dana jàng tifli ci sa bopp. Bu soxlaa góor ñi it jëm ca mbaaram góor ña. Booba nag bu gàmmu masaan dikk dafa am ay jàngkati boppam yoo xam ne moo leen yar, tarbiya leen. Danaa ci wax ñi ma fàttaliku. Sëñ Ibra Wañaan ca la, sëñ Fàllu Jóob ca la, sëñ Màggat Silla ca la, sëñ Ngañ Jóob ca la, ak ñeneen. Xam naa bu ma gënee kii danaa fàttaliku ñëpp. Ak sëñ Ahmadu Jong. Bu ko defee buñ jullee timis ba noppi moo leen di toggalul ab reer. Ñu ñëw mu toog ñu kuréel fee, njàngum rajas rek lañ koy def. Danañ jàng jës bu, danañ jàng muwaahibu, danañ jàng muxaddimaat, danañ jàng fawsayni ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee tasanteeg julli gee jot, buñ jullee ba noppi mu jox leen reer boobee ñu reere ko. Waaye booba daana am ab kuréel boo xam ne bii ku ñuy wax Yuusu Jóob moo koy jiite. Yuusu Jóob nag ba mu faatoog léegi daa yàgg, ndax foofu ma dëkk ci kër gi, foofu la dëkkoon, foofu doonoon këram. Gis nga garabu neex ma googu nga gis ci bunt bi moo ko fa defoon. Yuusu nag xaw ma dafa am xalaax ak waa kër sëñ Masamba, waaye ku mën a daaj la woon, daana ànd ak ñeneen daal, waaye moom dong daal laa ci xam, Yuusu Jóob. Ñooy fanaane jàng guddi ga la ca des lépp. Moom mi ngi nekk ci mbaar mi féete biir, Fenêtre nekk ca, mu di leen tàngalal kafe ak meew ak ay xéewal. Ahmadou Jong di ko yëkkati dem di leen ko jox. Loolu moom mook tey jii laa yamale. Waaye ittewoo mbirum sëñ bi lool. Yàlla xam naa yu bari xëy na fekkiwu ko, ndax lim am ak baayam bariwul, 10 at ak nangam la, 11 at ak ay weer. Waaye dafa bëggoon xam-xam ak gëstu. Na ko sëñ bi doon doxale lépp day mel ne da ko kuppati rek di ko doxale noonu, amul dara ci wuute, arfan bi arfin. Waaye waa kër boppam it, soxna yi it dañuy gàmmu seen gàmmuk bopp. Dañuy gàmmu seen gàmmuk bopp, ndax booba soxna Say Jaxate mi ngi fi, soxna Fat Silla mi ngi fi, soxna Mooy Biso mi ngi fi, soxna Xari Gay mi ngi fi. Ñooñu ku ci nekk li nga mokkal ci xasida kenn xamul nu mu toll. Soxna su bokkoon ci waa kër gu mag moo daan dikk di leen ci teete, di leen wax daaj yi nga xam ne moom lañ daan daaj ci njaareem. Waaye lu ñuy réem rek la, duñ ko yëkkati. Ñoom it ca mbaarum jigéen ñooñee may wax, foofa la ñuy nekk, fa la ñuy fanaane gàmm. Moom it léeg-léeg sëñ bi yónnee leen ay xéewal. Ki fi des ci ñoom muy soxna mooy Buso, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Xasida yu bare la mokkal, te booba la ko mokkaloon. Ba léegi boo ko laajoloon dana la taril ak daaj yi nga xam ne ñu ngi ko doon daaj. Waaye loolu lépp mi ngi ko donnoo, roye ko ca ne sëñ bi daan def ci njaareem, ndax noonu ma la wax rek, noonu képp moo amoon njaareem. Sëñ bi nag dafa fonk gàmmu ba bu nit ñëwee ñuy séentu weer wi, ka njëkk ñëw ne ko weer wi feeñ na, dañ ko daa jëkkante, xam mbégte mum ci bég. Buñ gisee weer wi rek dañuy njëkkante ñëw ne ko weer, ku njëkk ne ko weer wi feeñ na, dana la jox ci ay xéewal loo xam ne lii kenn du xam nu mu toll, te dara waralu ko lu bëgg yonent bi, bëgg bisam boobu. Rabihul awal liya, lu ne la ci wax. Rabihul awal akramani, ak yeneen ak yeneen yu bari. Xam naa bu ma gënoon a waaj waxtaan wi dana gën a leer bu baax a baax a baax ci man. Waaye li mu wax ci jës bu rek dafa doy sëkk, te kenn xamul fu mu ko jële. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwir riya bi, mooy guddi goo xam ne gi moo far sikk. La jiitu loolu lépp sirk moo amoon, ak bokkaale Yàlla, nekk ci lu leerul. Waaye bi yonent bi dikkee sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla dindi loolu lépp. Gis nga iwaanu kisran sadaha fiiha wa xablu rufiha samkun lahu fartafaha nawa samal mukarrami. Kisra état bu mag la woon, dañoo defoon symbole, defoon ko sato bu rëy bu dëgër. Waaye guddi gi yonent bi ganee àdduna dafa xar, sato ba dafa xar. Moom la sëñ bi di nettali foofu. Ah, Am na nag ñuy ñu ne ñoo xam ne duñ ko def te ay jullit lañ. La tax ñu ne duñ ko def ñoom ñoo ko xam. Waaye yonent bi di sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gàmmul boppam. Nu mu ko defee? Bisub altine la gane àdduna. Ñépp gisoon nañ ne daf daan woor bisub altine. Wóorul ajjuma, wóorul alxames, altine la daan woor. Ñu laaj ko lu tax ngay woor altine, mu ne dama koy woor ndax ci laa juddu. Gis nañ ci alxuraan it sunu boroom ne ko nahnu naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bi fuadak. Loola ca amul usni la woon. Jafe-jafe yam amoon, ñuy toroxal ay saxaabaam di leen génne, ñii dem, ñii di dem xabasa, ñii ñu rey leen, mu tiis ci moom lool. Kam doon dëgërloo mooy bàyyi taxam boobu faatu, maam ja it faatu, deseetul kenn, soxna Xadija it faatu. Loolu la ñu xamul xusni. Ba loola amee, sun borom mi nga xam ne xam na lépp tàmbali di ko nettali xisay yonent yi ci jiitu. Seyduna Muusa lim ko tudd kenn xamul num toll, Yuusuf jafe-jafe yam amoon, loolu lépp mu di ko wax. Yonent bi mat na sëkk ba xëy na bu du toon nettali ba jaar-jaari nit ku baax dana jariñ nit. Kon moom danga naan sax li ko Yàlla defal defal na ko ba noppi, dëgër gi mu war a dëgër dëgër na ko ba noppi, kon jëratul sax ñu di ko nettali dara. Waaye nag sun borom moo ne maanu sabbitu bii fuadaka, sa xol bi ñu dañ ko bëgg a dëgëral ba nga mën a gën a dékku lu bari, xam ne am na ñu fi awoon ñu baax, ñu nattu leen, ñu muñ. Loolaa lay nettali ngir bëgg yow nga dëgëral sa xol. Kon nettali jaar-jaari nit ku baax loolu doo ngay gàmmu, amul leneen. Kon Yàlla moo njëkk a digle na nit ñu yonent bi ñu nettali ko jaar-jaar yi nit ñu baax ji jàlloon. Yenn nit ñi nag nee nañ bidaa la. Bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos ci diine, waaye daa am bidaa asana ak bidaa sayyi'a. Fi mu ne mokkal alxuraan bind ko bidaa la, ginnaaw yonent bi lañ ko bind def. Rafet rafetal yi ngay gis ci jàkka yi bidaa la kon, waaye bidaa bu rafet la nag. Ndax nit ki bu demee ba këram gën a rafet jàkka ja wala jumaa ja, loolu de wax dëgg Yàlla rafetul. Jàng xam-xamu grammaire muy naxwu ba nga mën a ràññetle li ñu war a maas, mask ak lonk ak mask ak yet ak mask ak néeg, nii lañ ko war a waxee, ndax langue la, langue arab la. Loolu arab yi fi nekkoon bu jëkk dañ koo nàmp, ñoom soxlawuñ ko. Waaye biñ demee nag ba mu dem di dem di dem ba ajam yi di ci dugg, ci la ay boroomi xam-xam sos naxwu muy grammaire. Kon loolu dañ koo sos. Boo nee lépp luñ sos rek noonu la demee, da nga koy sànni. Kon yooyu yëpp da nga koy sànni. Bind alxuraan dajale ko gannaaw yonent bi la am. Bi Seydina Abubakar la ko Seydina Omar wax, mu am ci jiixa jaax ne loo xam ne yonent bi nekkoon na fi ba jóge fi te defu ko de, gàntuwul, ndax xam ne li lii lu baax la, Waaye it nangu cee gaaw a dugg. Waaye moom 2 at rek la wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka mu ko wuutu, Omar wuutu ko moom. Omar moom moo dajale lu alxuraan ci dajale gu seer boo xam ne gu jafe la, ba den doon benn kaamil, mooy kaamil bi Seydina Ousmane yoroon. Waaw, ñoom buñ defutoon loolu, nun fu nuy gisee alxuraan, fu ñu ciy jote? Kon loolu luñ soos la, waaye lu rafet la. Te it mbooloo mu daje di tudd Yàlla, di def salaatu ala nabi, di jàng ay xaside yoo xam ne sant Yàlla la, julli ci yonent bi la, kañ màggug Yàlla la. Ah, loolu de yaakaar naa ne bu amul njariñ it amul lor. Alhamdulil xaqil mubin, santa ngoog, kaña ngoog. Musalliyan xalal karim xaadal waraa li naxami. Yaa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy ki tedd, moom moo wommat bindeef yépp jëm leen ci xéewalam gi, te xéewal gi du kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nettali la xewoon ca mawlid ba, nettali la ca amoon, loolu day mooy gàmmu. Indi ay xéewal, nit ñi xéewaloo ko, bernde, te joxe aw ñam lu rëy la, lu am njariñ la. Loolu dong de mooy gàmmu. Taxsimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muhassimi. Nun de xam nañ njariñul gàmmu bu baax a baax a baax a baax, di nattable wuñ ko. Buñ ne taxsimuhu bi sunnati nag, du dañ naan sunna la. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man xamila biha ila yawmil qiyaama. Sunna mooy aw yoon. Ku xàll aw yoon ba ba yawmal xiyaam, ku ca dox wala mu gindiku ca, yaag moom yool ba mu ca am, yow it danga ko ca am ba ba yawmal xiyaam. Waaye néewuñu leen dañ koy màggal teg ko ci sunna, teg ko ci li sunna bëgg lañ wax. Doo fa def ay caaxaan. Diggante góor ak jigéen yi duñ fa jaxasoo jaxasoo goo xam ne benn lor dana ci am. Na góor ña nekk fële, jigéen ña nekk fële. Loola day fàttali Yàlla la, fàttali yonent bi la. Yaakaar naa lu baax rekk ci nekk. Ah, nun day ku xam sëñ bi wala nga dégg ko, xam lam ca doon def. Bim ñibbisee ci géej gi 1902, dem ñëw, 6 weer rek la fi amaat. Gàmm gu rëy gam gàmmoo woon Darul Manaan moo indiwaat ñu jaxase ko tubaab yi ba yóbbu ko Gànnaar. Waaw, booba rëy na lool ndax nit ñi namm nañ ko. Ñépp dégg ne tubaab yi jàppoon nañ ko waaye dellusi na. Ñu ñëw di ko siyaare. Gàmmu gu rëy lool lool, tiital tubaab yi, tiital ñi ànd ak ñoom. Loola moo indi ñu yóbbuwaat ko Gànnaar. Waaye bi mujjee ba ñëwaat Njaareem it ak fu mu mas a nekk, muy Gànnaar ak Jolof ak fu mu mas a nekk, mawlid moom moo koy defal boppam. Xéewal yi ñëw ci ñoom moo koy yoral boppam, moo kenn Kenn du ko yoral dara te néewu la yëral lii. Nee nañ da daan yor ay ndab yoo xam ni sax mbooloo ko mën a àttan, te moom moo ko daan sëq ci loxol boppam, indi ko ba ci ñiy def mawlid bi mu tegal leen ko fa, wala mu indi biteeli sikk yu mag yooyu ñëw topp leen di leen ko sotti, kenn ku nekk mu sotti ci sa gannaaw ba nga yëg ne sotti nañ la dara, nga tooy xëpp mu jàll ca ka ca des. Nga xam ne biteel yi li muy réy réy, sëñ Issa Diène moo ko daan indi. Xaw ma da ko daan commande wala day dajale ay biteeli sikki yu bari ba mu doon bu rëy, indi ko mu jàll ca keneen. Loolu lépp bëgg yonent bi la ak rëyal ko ak màggal ko, loolu rek la. Kon foo ab jullit nekk am na sañ-sañu def ko, fàttali ko. Waaye rawatina nag ku yaakaar sëñ Tuuba, loola moom waajib la ci yow, waajib la yow. Kon Yàlla nañ ko def ci jàmm. Sëñ bi it itte googu itte goo fàttali loolu, tasaare lu baax rek la ci jublu ak yaatal ko. Yàlla ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Moo it foofee mu nekk ma ngi ko fee màggal. Ma it fii ma nekk ndigala mi fi indi ne ma dee ko def si fii. Ah, boobaak léegi 20 at ak nangam la ñu ngi ko fi def, te ak yokk rek lañ ciy gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.